Moo tax Yàlla buy araamal ak di daganal, dafay jël loolu yëpp en considération. Lan moo tax mbaam xuux araam? Lan moo tax sàngara araam? Ce n'est pas parce que tout simplement sàngara boo màndee nangam nangam. Ce n'est pas parce que tout simplement mbaam xuux, ku ne xam na ne baaxul ci yaram, ci wér gu yaram. Ce n'est pas tout yooyu kese, mais am na yeneen jeexit yu ñuy bàyyi ci sa ruux, ci sa xol, yoo xam ni sobe lay doon, boo xam dafay gàkk sa jaamu Yàlla, sa gëm Yàlla, sa bëgg Yàlla, ba du mën a développer. Loolu mooy aspect bi nga mënul comprendre. Léegi nag boo ñëwee ci yi mu la laaj, ñeent yi, effectivement yii dañoo am impact ci bakkan, te ñaq amul impact ci bakkan. Yaa ngi may dégg? Deret moom jël ñu koy wax. Moo yor nit. Nit bu bànneexoo, deretam da cay am impact, daf ciy jouer. Ndax deret mooy dox fépp, dem ci cëw nit yëpp, dem fa muy sëyee, dellu siwaat, dem ca xol ba, dem ca merga, dem ca plaisir ya mu am, dem ca joie ya mu am. Te bàkkaar, bakkan mooy source, base, épicentre biy jur sobe. D'accord. Moo tax sobe doon sobe. Li tax sobe nekk sobe nekkul liquide bi ci boppam la, mais dafa am ci biir benn énergie boo xam ni dafa négatif. Énergie boobu mu ngi tukkee ci bakkan. Est-ce que dégg nga ma? Énergie boobu mu ngi tukkee ci bakkan. Parce que substance yëpp a yem, lépp bokk, composant yëpp a yem en quelque sorte. Dañuy ëppalante rek. Yàpp mbaam xuux ak yàpp nit ak yàpp ginaar ak yàpp gëlëm ñoo bokk éléments yi leen constitué. Deret ak spermatozoïde ak leneen ak leneen ñoo bokk éléments yi leen fabriqué. Mais juste la différence est que ni yii dañuy am impact ci nafs, ci bakkan, ci plaisir, te foofu mooy source sobe. Donc mooy bàyyi foofu benn énergie bu négatif boo xam ne mooy dem ba yàq xol, ba tax nit du mën a sell dëgg dëgg dëgg, sell bi Seydi Hadji Malick doon wax. Léegi nag deret dafay jouer rôle boobu. Moo tax jour deret day am jeexitu bakkan, day nekk ci deret.
Jeexitu bakkan.
Jeexitu bakkan, sobes bakkan, sobes bakkan day des ci deret. Moo tax deret nekk sobe. Moo tax bu génnee benn quantité, am na nag benn quantité bu insignifiant, bu acceptable, maanaam bu taché ci séeré, dañuy bu tolluwut ak dërëm. Bu fekkee ni tache bi bu tolluwut ak dërëm, yére bi mën naa julli. Waaye bu demee ba toll ni dërëm, mëntu la julli. Dërëm, lu toll ak dërëm quoi, tache boobu rek.
Tache dërëm.
Si taqee ci deret. Laa kulli xaal, moo tax deret nekk sobe. Boo jëlee man yu également, te ñu koy expliquer, ku ne xam ne fi muy cosaanoo, ci wàllu sëy la jëm, ci wàllu bakkan la jëm, ci wàllu plaisir lay jóge. Bakkan daf ci bàyyi boppam bu baax a baax ci man yu, ba tax mu am ay jeexit ci moom yoo xamante ni si dafay nekk sobe boo xam ne làpp gi du ci ki du mën a ëpp. Tuur ndox muy saw, tuur dugub, yooyu yëpp xam na ne saw dafay filtrer liy jóge ci rein yi la. Ndox la gaa, ndox la, parce que bon, 95% ci saw ndox la. 5% bi moo nekk ay substances yoo xamante ni c'est ay ions quoi. C'est des ions, lu mel ni ay potassium, lu mel ni ay urine, urée, lu mel ni ay sodium, donc de l'ammoniac. Moo tax tuur ndox mën a nekk engrais. Saw bu ñu ko jëloon, saw mu bëree bëri bëri, boo ko defee ci tool, tool bi day développé.
Ah bon?
Waaw, day développé. Engrais bu am doole la, bu efficace sax, bu baax a baax, tuur ndox, parce que dafa bëri potassium, dafa bëri éléments yi nga xam ne ñooy tax gàncax mën a développé, daf ci bëri. Te yooyu yëpp ñu ngi cosaanoo ci bakkan. Ay sobe lañu. Parce que ñun li ñuy dundee ay bactéries lañu, ay microbe lañu. Ñun nit microbe rek la, ay microbe yu dajaloo ñu jum mooy benn nit. Léegi ñaq nag moom amul impact ci bakkan, ndax gis nga ku mer ñaq.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga ku Ba tiit ñaq, waaye ku kontaan ñaq gis.
Boo tiitee sax da ngay ñaq.
Ku kontaan ñaq.
Waaw, ku kontaan ñaq, ku tiit ñaq.
Waaw.
Ku mer ñaq.
Ku mer ñaq, waaye ku kontaan ñaq moom gisoo ko. Kontaan ba ñaq doo ko gisoo ko.
Waaw, da ngay
Mer ba ñaq. Tiit ba ñaq. Daw birti birti, def effort physique ba ñaq. Wala nekk ak sa soxna ba ñaq. Mën na nekk, waaye bég ba ñaq.
Da ngay féex.
Amul. Moo tax moom amul impact ak nafs. Moo tax ñaq du waa barzaq tooguñu, taxawuñu, tëdduñu, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, jàmm, dajuñu lu dëgër, dajuñu lu nooy.
Ah, kon ñoom ci luñ ne.
Voilà, moo tax mu naqaree expliquer. Mooy dund ruux ci ay géeju ruux, wala dund ruux ci ay géeji leer, wala dund ruux ci ay espace de lumière, tout ça.
Ruux guy flotté ci géejug leeruk bànneex. Loolu noo koy comprendre? Bokkul ci nature bi nit xamee plaisir mu mën ko comprendre. Loolu mooy problème bi. Bokkul ci façon bi nit mën a comprendre plaisir mu mën a comprendre plaisir ruux boobu. Parce que nit ni muy mën a comprendre plaisir, dafay nekk ci environnement bu muy gis ay objets yu rafet, gis ay fleurs. Dafay nekk foo xam dafay dégg son bu neex. Day nekk ci loo xam day mën a am touche, day mën a làmb di daj lu nooy, lu dëgër, lu ritax. Day nekk foo xam ne day mën a goûter ay goût, di savourer, di sàqami, di xiif, di lekk. Day nekk foo xam ne day mën a respirer ay parfum yu neex, mën a xam lii, mën a yëg noonu, di respirer de l'oxygène, am contact, mën a interagir ak ay nit. Mais bu dee barzaq la, yooyu yëpp amul. Da nga dem ci beneen cadre boo xam dafa génn ci cadre nafs boobu. Mais léegi da nga nekk foo xam ne plaisir u malaaka moom ngay am, plaisir u ruux. Plaisir u ruux mooy da ngay nekk ci géej gi leer di flotter. Foofu amatul nelaw, nelaw wu guddi, nelaw ñu bëccëg, xamatuñu luy nelaw, nelaw existé wu ci ñoom. Lekkuñu, naanuñu, la dajuñu lu dëgër, dajuñu lu nooy, xamuñu tànk 1000 degré ak moins 1000 degré, xamewuñ ko. Maanaam température 1000 degré ak moins 1000 degré, ñi nekk barzaq xamuñu ko. Boo leen dugaloon ci betteex buy bax, weñ guy bax, ak nga dugaleen ci congélateur, mooy ñoom képp, parce que génn nañ ci cadre bi ñuy yëgee tàng ak set.
La ilaha illallah.
La ñuy dund foo xam ne leer rek la. Nekk en contact ak le monde bi ñu nekkal. Moo tax ñu nekk barzaq, waxuma la li ngay wax, xam nga fële maa ko wax, li nga wax ni c'est la preuve. Li nga wax, waxuma la li ngay wax ñu koy dégg, li ngay fas ci sa xol, li ngay xalaat ci sa xel di nga ko xam. Te ñu bare ci nit ñi xam nañ ni ñoom gént nga loo xam ne sa baay wala sa yaay wala sa sëriñ wax la loo xam ni xam nga ne li nga doon xalaat sa xel bi moo tax mu wax la lii. Est-ce que dégg li may wax? Nit ñu bare bare daal na leen. Gént nañ loo xam ni dangaa am looy xalaat sa xol, nga tëdd gént sa baay ni la nangam. Wala sa wayaay wala sa wayjur ni la nangam, wala sa sëriñ ni la nangam, déedéet bul def loolu. Wala déedéet njaga bàyyi lii, wala njaga bu subaa demal nangam. Nga comprendre ni li nga xalaat ci sa xol bi te waxoo ko kenn, moom la xam, da koo dégg. Parce que ñoom dañoo génn ci cadre barrière yooyu, dañ koy dégg. Donc dunduk barzaq noonu la mel. Nekkul dunduk comme li nga xam, ay lekk ak naan ak am fu ñu toog, am kër bu ñu nekk, am bayaal bu ñu nekk, am ñax mu ñu toogee, am fu ñuy toog naan nii. Kon bu boobaa dañoo dekki nekk nit amaat jëm. Bu ñu dekkee nekk nit amaat jëm, te ñi mën a dundaat dund boobu mooy dunduk jëmu. Mais dund gi ñuy dund dunduk jëm.
Dund ruux la.
Dund ruux rek la. Frottement la boo xam entre seen ruux ak ay leer, ñu ci yëg benn forme bànneex boo xam ne dépassé na sa entendement, mënoo comprendre. Jaaduwul ci man Yàlla. Warul ni ñu ko Yàlla mu di leen buggal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah. Loolu de la Yàlla wax.
Leer nañ.
Néew ma la Ibnu kenn nee na nag, néew ma la xaddis bi wér naag wérut. Dama ne la Yàlla moo wax ci Alxuraan ni man Yàlla jaaduwul ci man, warul may mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaxfirullah.
Te xam nga waxu Yàlla boobu xasee taxaw.
Sëñ bi.
Beneen wax, parce que Seydina Omar bu yonent masaan wax dara, danaan ko yaa ko wax wala Yàllaa ko wax. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko bu dee Yàllaa ko wax moom amul lu ñu ciy xool, dañuy def. Mais bu dee sa waxi bopp la yow, dañuy xool ndax ay borom xel lañu.
Exactement. Léegi nag yow waajooju Yàlla wax la lu mel noonu, nit dikk man ma ne la ne non, c'est que c'est-à-dire il faut nga xam ni loolu du bidaa la, du sut. Nga ne ban bidaa lu? Nga ne ko lu sama yoon ci bidaa la ak du bidaa la? Alxuraan ma ko sant, nga naan ma bidaa la.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu dikk naan la bidaa la, xadis bi wérut. Xadis man damaa soxla xadis bu wér foofu.
Wax dëgg Yàlla.
Alxuraan bu nee fàng, damaa soxlaati xadis, sëriñ bi.
Wax dëgg Yàlla.
Man kay lu lëndëm kay, lu lënt laay wëri xadis. Lu Alxuraan indiwul ma wëri ko xadis, wala lu Alxuraan leerul li mu ci wax nii la nële la, loo xam dafa ambigu, ma ne ah kon nañ seet xadis.
Ba xam
Waaye Alxuraan wax ma loo xam ne wax joo xam ne amul dégg, amul firi, amul noo koy déggee. Dama ni jaaduwul ci man Yàlla, warul ma di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah.
Waaw.
Man ma dem ca place ba mu jekkee, ca jàkka ja mu rafetee, baraag ba nga xam mooy néegu Yàlla, te Yàlla ne dee leen toog ci sama néeg boobu doo fa tudd, moo ma ko wax. Ma dem fa ca heure ba ma ko wax, toog fa di wax lan ma sant, nga dikk ni ma sëñ bi ngay def bi daal. Man la foo ko teg? Nga naan ma noo gisuma ko ci xadis.
Du ma la déglu.
Yow nit nga.
Du ma la déglu.
Non mais xam nga lan moo ma metti? Mi ngi mel ni sëriñ bi, président Diomaye génn ni bu subaa wàññi nañ ceeb bi. Ma dikk ni la noo man gëwuma ko. Ma ñun ñëpp ñu gis ko ci télé bi, président Diomaye daan ni eh bu subaa dañuy wàññi ceeb bi. Ma la noo man gëwuma ko parce que gisuma ko ci journaux yi.
Ah, loolu la.
Noonu la mel. Yàllaa génn wax ni fàng, mooy président bi moo génn wax, ñëpp di ko dégg, muy Alxuraan. Nga ne ko noo weddi gëwuma ko. Ñu la tax nga gëwuma ko? Nga naan parce que non dégguma ko ci journaux yi. Yow nit nga. Journaux yi mooy xadis bi.
Wax dëgg Yàlla.
Mooy journaux yi, te journaux yooyu wérul.
À 100%, nekkul loo xam ne xaqul yaqin la. Dañu ay nit a natt ci seen xel. Ba jàpp ba dajale. Xam nga léeg-léeg gis nga kuréel la diine du xel. Diine du xel, yooyu yëpp ay forme dajjal la pour sànq la, pour dérouter la.
Kon su ma la bëggee dégg, kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine, nekk ci diine, nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare, kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal.
Seytaane li ñuy liggéeyal, mais inconsciemment ci biir diine, mais ñoom yëguñu ko, xamuñu ko.
Ah, ñoom yëguñu ko.
Ñoom xamuñu ko. Ñu 99% yi ñoom xamuñu ko. Dañoo jot ni ndeysaan, xam nga loolu ñu bari ci ñoom ragal Yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu. Ah, parce que seen fit la nit di yóbbu. Danañu dalal seen xel, dañu leen di gëmloo ni la li ngay def bi daala boo koy def dem safara. Nga tiit daal, man daal bu ma jël risque, comme dañ may wax ni ma lii bi daala wóorul, bu ma jël risque, fekk lam lay defloo mooy bidaa.
Allahu akbar.
Lam lay wax loo, boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def, sunna yi moom yu ñàkk fayda la lay sant yoo xam ne du doo taxaw yow man xiyam dina laaj Yàlla, dina laaj ban socc nga doon soccoo, wala sa sikkim dafa xonqam dafa vert, wala sa tubéy ci sa óome yam, wala ci say ndojor la yam.
Soxlawul loolu.
Doo fa taxaw yow man xiyaam Yàlla di la laaj mukk ban soccub daqaar mooy ban soccee sunna, danaan ko non, soccub daqaar mooy sunna, ki ne déedéet, ngeen di werante ci socc wala ngeen di werante ci sikkim wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt, bii mooy sunna, biiru sunna. Loolu mooy diine. Yaay nit lañ. Yaakaar nga Yàlla yooyu ko intéressé yi nii pour que ngeen yonent bi yooyu lay jàng di ko ngeen. Non, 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 parce que loolu seytaan daf koy def pour indi leen ci débat bu faux, indi leen ci benn débat bu amul benn njariñ, tekkiwul dara, du tax ngeen am ngërëmal Yàlla, du tax seen diine baax, du tax diine rafet. Mu ngeen nekk foofu di polémique, tardé, am ngeen di retard, retard bi nga gis, tardé bi nga gis jullit tardé ko ci àddina bi, loolu ko waral. Parce que dañu leen ay faux débat ñu nekk ci. Sunna la du sunna, hadis bi wér na wérut, sunna bi ah suba ji fii la war a yem, non non, soccub daqaar nga war a soccoo, déedéet, soccub gura. Ngeen perdre seen temps ci foofu ba màggat, du ngeen xam dara, àddina bi dem. Ay seytaan di bind leneen, du ngeen mas a jariñoo alxuraan ji ngeen yor parce que du ngeen ko jàngat. Du ngeen mas a jariñoo Yàlla dëgg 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 parce que demu leen ci xaqiqa, demu leen ci en profondeur, demu leen ci li alxuraan santaane. Kan moo gën a seytaane? Alxuraan ni faa nga wax, kan moo gën a naafiq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax? Xadis bi Yàlla dafa mas am fu Yàlla santaane ci alxuraan ci àddina yi da leen waaraate ci xadis, mas nga ko dégg?
Ah, déedéet.
Fa zakkir bil qur'aani, Yàlla la Yàlla santaane. Fa zakkir, na ngeen di waaraate, ñu ne ko ci lu ñuy waaraate, mu ne bil qur'aani, ci alxuraan.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye santaane da ngeen di waaraate ci xadis. Léegi nag nit kooku dikk moom, boo ne ko Yàlla ne la, mu la noonoo, xadis bi lu mu wax. Kooku alxuraan la bëgg a supprimer, maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alxuraan la bëgg a écarter. Écartement mooy da koy isolé, mooy daf fiy nekk ñu ñum, mais kenn dootu ko jariñoo. Alxuraan dafay nekk nii ñu ñum, mu nekk téere, mais dootuñ ci jariñu, dootuñ ci xalaat, duñ ci recherché.
Dootul nekk
Dootul nekk référence. Léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñal la.
Xadis la ñuy wax rek.
Pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñal, kenn xamul fu ñu jëm, ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax?
Kay, dégg naa te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom tey man naa maa dégg arab man.
Waaw.
Tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan.
Mais dañoo bind ay junni junni faux xadis, loolu ñëpp xam nañ ko. Génne nañ fi il y a quelques années ay junni junni faux xadis yoo xam ne jàpp nañu ni wérul, yaa ñu jàpp ni wér la, xel moo ko wéral. Xam nga mooy attention, mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel. Mooy kii naan la diine du xel, diine du xalaat, diine ay texte la. Xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la, te day kàcc, waxul dëgg. Diine xel la ak xalaat.
Ah waaw.
Yàlla foofu la invité nit ñi, dee leen xalaat. Borom xel yi laay waxal.
Ñun de.
Xanaa du ngeen xalaat? Ki gën a yées ci yéen, bi ko Yàlla waxee, ki gën a yées ci nit ñi, moom Yàlla ko wax de. Ki gën a bon ci sama nit ñi man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Ci man Yàlla. Ki gën a bon ci nit ñi, ki gën a yées ci man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne summun bukmun lazina laa yaqiluun.
Wallaahi.
Dafa lëntëmal xelam, lëndal xelam, nangu la xellu, nangu la xalaat. Nit dikk ne la diine du xalaat. Xadis bi nga gëm, ay xalaat moo ko gëm, moo ko wéral, parce que ña la ko bindal gisuñu yonent bi, seen baay gisuñu yonent bi. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla ma lay wax?
Kay, dégg naa la.
Ñi la wéralal xadis bi ni bii wér na, bii wérul, seen xel lañu sukkandikoo ba wéral ko, seen xel lañu sukkandikoo ba ñàkk wéral. Mais ñoom ci seen bopp gisuñu xadis, gisuñu yonent bi, seen wayjur gisul yonent bi. Ñu ko wéral dañoo toog nii rek dégg ay nit xadis yi bare, ñu ne tee ñoo def mën a enquête. Ay nit yu baax lañu, ay jullit yu Yàlla yu baax yu silaat, ay nit yu Yàlla pire lañu yu dajaloo dem ci seen xel ni kon léegi nañu jéem a mëne benn enquête, seet yi nga xam ni niru na lu jub ñu jël ko, seet yi nga xam ne niru lu jub ñu bàyyi ko. Loolu xel la.
Ah kay, xel la de.
Ñëw dikk ne ah sëñ jàngam dégg nañu mën na xadis, ñu dikk ci moom ni ko sëñ bi dégg nañu mën nga xadis, ñu def benn enquête de moralité. Ah waaw, moom ndax xame ngeen ko wax lu dëgg? Déedéet, moom kay li nga xamee mooy ku dëgg la, lu mu wax dëgg la, nangam nangam. Enquête de moralité bi jàll, exemple ci tënk mu gaaw. Ñu dikk ni ko Léegi nag yow sëñ bi, dañoo dégg ñu ne mën nga ay xadis. Mu ne waaw. Ñu ne ko xadis bi foo ko jëlee? Mu indi silsila bu leer. Sama baay laa ko jëlee diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci yonent bi. Ñu ne ah, silsila boobu kat leer na. Ñooñu xam nañ leen. Léegi waxal xadis bi. Mu wax xadis bi, ñu dégg, natt ci seen xel ne ah, xadis bi daal mel na ni jub na, parce que dëppoo naag sunna, dëppoo naag alxuraan ci aaya sàngam, dëppoo naag charia ci aaya sàngam. Maanaam ci attewu ci seen xel moom la ñuy atte ba ni kon bii nañ ko boole ci biir xadis yi wér, ñu wéral ko. Ay nit ñoo utiliser seen xel wéral xadis. Nañ bàyyi xel loolu.
Ah kay.
Mais amul ordinateur boo xam boo dugalee hadis bu foo mu sauté, wala liquide boo xam ne boo ko sottee ci hadis bi mu jël benn couleur bu kii, comme ni ngay testé drogue. Nga xam ne koy dugal am benn mélange, mu jël benn couleur bu mauve, ñu ne ah, bii drogue la, bi mu tegal na leen, bi moom cocaïne la. Bu ci defee liquide bi jëlul couleur boobu, ñu xam ne du cocaïne. Amul loolu, amul ci hadis de. Amul ordinateur boo xam boo ci dugalee hadis bi tàpp cak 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 cak, danaan tëf signalé tête tête faux hadis, ñu sauté ko. Amul.
Ah déedéet.
Boobu donc ay nit a di utiliser seen xel. Nit ki ne diine du xel. Xamul tax loolu? Parce que dafa bëgg a lekk sa xel, dafa bëgg nga doon ka ak kànkar, dafa bëgg nga nekk ab xutabal boo xam ne dof boo xam ne doo xalaat. Ñu téye la nag ñoom di la manipuler ci mu leen neexee, fu leen neex jëmale. Seytaane téye la, lu mu la bëgg a gëmloo, gëmloo ko. Boo xam ne la diine du xalaat, bul xalaat yow, diine du xel. Te Yàlla wax ni borom xel yi mooy ñiy zikkar.
Al ulul albab.
Waaw, inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albaab.
Wallaahi.
Te loolu wax.
Waaw.
Nga ne ko Yàlla, ñen ñooy ulul albaab, ñen ñooy borom xel yi? Mun la mooy ñi nga xam ne ñoom allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna.
wa qu'udan wa ala Wallaahi.
Gis nga ñaar yi ma boole moo ma neex, zikkar ak xalaat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Bi nga ne ko Yàlla, ñen ñooy borom xel yi? Mu ni mooy ñi nga xam ne ñoom kat dañuy tudd Yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee, waaye même bu ñu tëddee ñu ngay tudd Yàlla.
Wallaahi.
Ba pare nag ñuy def ay réflexion, wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi.
Wallaahi.
Ba tax mu ne rabbana ma xalaqta hada batilan, Yàlla bindoo li ci neen.
Wallaahi.
Kii de la Yàlla santaane. Nit ñi ki ne non non, diine du xel, bul xalaat. Ñu la diine ay affaire sikkim la ak ay socc ak ay fudda nag, ay xeetu déguisement ak ay kaalaaki musóor ak takk sa bopp bi.
Gàttal si tubéy.
Gàttal sa tubéy, def benn lëmës, benn morceau sa bopp bi, takk ko, langal benn affaire fii, romb nit ñi fatañ fatañ yi en salan rek ñu def ne loolu mooy diine, loolu diine.
Ak noonu yaaqi.
Waaw, ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin. Loolu lañ lay jàngal. Fu ñu fekk ay mag, ñàkkee leen kersa, ñàkkee leen teggin. Loolu yonent bi jàngale, yonent bi loolu la jàngale.
Jàngale wu ko.
Ñàkk kersa ak ñàkk teggin, manque de respect.
Te pourtant ñun sax da wax saxaaba yi, bu ngeen demee ci xare, bu leen rey ku dox laa ilaha illallah.
Wallaahi.
Képp ku ngeen dégg gémmiñam di tudd ci laa ilaha illallah, bu leen ko rey. Yow nag nga noonu kuy wax laa ilaha illallah.
Wallaahi.
Bu ko tudd.
Wallaahi, bu ko tudd doo wax ak moom, def ko doon. Te yéen a bokk lépp. Jàkka ngay julli, muy julli jàkka, faatiha ngay jàng faatiha, Yàlla bi nga ni moom nga gën nag, yonent bi boobu la gëm, alxuraan bi ngay jàng, alxuraan boobu lay jàng. Yéen a bokk xibla bi ngeen jëm, yéen a bokk li ngeen di jàng. Nga noonu ko ci lan? Parce que sa sikkim xonqul wala sa tubay cëkkul wala sa kaala jubul niir, te yëgoo ni booba yow la seytaane manipulé, jaamootoo Yàlla, ak yahoot ngay jaamu te doo ko xam.
Allahu akbar, Yàlla ci Yàlla musal.
Déguisement yooyu fu ñu ko jëlee? Ñan ñooy yor tubay yu gàtt yooyu lu dul thaïlandais yi ak rabbin yi ak bouddhiste yi?
Ah, foofu la jógee.
Bien sûr. Demal nga xool les rabbins ak les bouddhistes, loolu ñu sol, tubay yu cëkk yooyu la ñu sol.
Subhanallah.
Sikkim yooyu, yonent bi am na ko, waaye yahuud yi am nañ ko, Abu Jaahil am na ko.
Waaw waaw.
Abu Jaahil xanaa ko doon dund sunna. Abu Jaahil bi sikkim bu ne lëcc, sikkim bu yéefar la. Dégg ba taay ñu la xare Ali Abu Talib téye ci sikkim bu diw di ko deq ren.
Wallaahi.
Sikkim bu ne lëcc la yor.
Wallaahi.
Moo bu béyee yëpp, loolu day sunna. Boo demee ci yahuud yi, juif yi, moom nga leen di fekk ñu sëq sikkim. Boo demee ci rabbin yi, moom nga leen di fekk ñu sëqal sikkim yooyu. Mbaxana yu weex yooyu ñu sol, koppati yu weex yooyu ñooy gis ñu koy sol.
Juif yi daal ñu koy sol.
Juif yi, rabbin yi.
Waaw waaw.
Culte boobu la ñu jël, ay yahud ñoo leen ko jox pour mën a dugg ci biir l'islam, génne leen ci essentiel yu diine, pour ñu nekk ci biir diine, pour jëme leen ci ay yoon, ay ñàll yoo xam ne da leen jëm ci cànkute. Da ngay ne ba ñàkk Yàlla, Yàlla day fay ci sa xol, day jeex, parce que dundatu fi, alimenté wu ko. Defoo salaatu al fatiha, defoo salaatu ala nabi, waxatoo astaghfirullah, waxatoo laa ilaha illallah, tere nga ko. Lu la wax nga ne xaraam na, du bidaa la. Ku même mbokk mu génn àddina nga koy suul sax, boo ko jàngalee alxuraan ñun la bidaa la. Mel ni kuy suul kañagu dee rek, jël rek juute mbaay ci pax mi suul ñibbi.
Allahu akbar.
Bugguñu sax nga ñaanal ko, seytaan bi buggul sax nga ñaanal sa mbokk jullit. Léegi day dikk ñu la bidaa la pour nga bañ ko ñaanal, pour waa ji mën a alko.
Te pourtant yonent bi sax bu ñu daan suul néew danaan ñaanal leen seen mbokk mi, jamono bii tembe ñu ngi koy laaj.
Wallaahi.
Jamono bii tembe ñu ngi koy laaj, yow na nga ni nañ ko suul, jarul ñaan.
Moo tax léegi nag loolu dama ci doon wax benn bref, moo tax dama la, parce que comme jaaroon nañ ci.
Ndeysaan.
Mais comme li ñuy wax la Répétition
Mais nag mais nag bii nag moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne bële amoon na solo.
Waaw.
Mais bii nag gën naa am solo, wax dëgg.
Baarakallahu, parce que c'est important nga fàttaliwaat nit ñi loolu, ñu def ci attention pour ña ca nekk bàyyiwaat xel seen bopp, jóge ca loolu ñëw ci diine njub, muy diine lislaam, muy diine ji nga xam ni mooy charia, mooy xaqiqa, moo nekk tegu ci li nga xam ne moom la fi nit ñi bàyyi, muy waa tasawuf. Looluy diine dëgg dëgg dëgg. Ku ko fi wàcc, diine xutamal nga yore. Man maa la garanti loolu. Te wérul ni di nga génn àdduna ak iman.
Allahu akbar, yal na ci Yàlla musal.
Parce que lay tax te iman du dem alimenté woo ko mooy salaatu ala nabi, mooy istixfaar, mooy zikr, muy dundal ruux, mooy dundal xol, bu lay def connexion sa diggante ak yonent bi. Loolu la seytaane xam, moo tax mu bëgg ko dagg.
Allahu akbar.
Boo bàyyee zikr rek dee. Yi fi jaar yëpp zikr lañ daan dundee. Nit yi, malaayka yi jiitu yëpp, zikr moo nekkoon seen affaire.
Alaa bi zikrillahi tatma'innul
Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Loolu ni mu leeree, n'est-ce pas que ci tudd Yàlla, ci zikr la xol di dundee? Loolu la Yàlla wax, Yàlla, n'est-ce pas?
Wallaahi.
Est-ce que di nga wax yow ngir Yàlla? Yàlla, n'est-ce pas que yéen xanaa yéen, n'est-ce pas que ci tudd Yàlla la xol di dundee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu koy mooy kon lu ngeen di xaar? Dekk dee leen ca, sax leen ca. Malaayka yi loolu lañ nekkoon, wa taral malaayikata taafiina min hawlil arsh.
Wallaahi.
Ñuy sàbbal seen borom. Iblis nga comprendre na loolu, mu jël benn loo bu ndaw, tuddee leen ay jullit, déguisé leen, ñu dugg ci biir jullit yi, ñu ñëw woote ci lislaam, jéem leen a wàccee ci raay boobu, gëmloo leen ay futilité yu tekkiwul dara, ngeen noonoo ci seen biir di rayante ba àdduna tukki. Léegi nag li ma bëgg a wax mooy loolu fu mu cosaanoo, nu mu ci duggee, moom nga ma laaj ci commencement bi. Nu ñu duggee ci biir diine.
Ñu mu ci duggee.
Depuis bi fi yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yooyu ak yahuud yi ak naafiq yi ñu ngi ci seen biir di créer la zizanie, di jéem a xool nu ñu leen tase, di indi créer ay clan, dikk ni non, lii du yoon. Moo tax yonent bi dafay jógee tey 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 ci suba si rek conflit yi commencé.
Maa la ko wax.
Ñeenti saaba yi nga xam ne ñooy piliers yi téye àndal ak yonent bi, diine islam, kenn ku nekk am na ñu la indil benn philosophie, ber la, fexe ba décalé la. Ni ngay gisee ay suñuy sëriñ, ay taalibe yu saay-saay yu seytaane fexe ba teqali leen.
Wallaahi wallaahi.
Noonu saaba yi sax dañ leen ko def.
Maa la ko wax.
Seytaane am na doole yu ëpp loolu.
Maa la ko wax.
Ay nitam moom, seytaane ak nitam am na doole yu ëpp loolu. Dina fekk ñaari wàll yu bokk ndey ak baay, seytaane dugg seen diggante ba teppa séparé Mën na ko.
Maa la ko wax. Wallaahi.
Moo tax
Seydina Ali ak Seydatuna Aïcha.
Aïcha, xoolal ñaar ñi.
Jàmmaarloo xeex.
Kii yaayam la, yaayam la. Sidna Aïcha yaay la, yaay la ci Ali ibn Abi Talib.
Wallaahi.
Baayam la. Yonent bi du ko bul def ni bul def jàppe ni frère Ali la, considéré comme baayam parce que da koo yar.
Azwaajuhu ummahatul mu'minina.
Ummuha. Effectivement.
Loolu
Même boo indiwul kii boobu nga xam ni mooy xaqiqa bi, mooy soxna si yonent bi, seeni yaay lañ. Même moo jëlul loolu, yonent bi dafa yar Ali comme doomam, donte na rakam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc soxnaam yaayam la.
Dëgg la.
Mais pourtant séparé nañ leen, fexe nañ ba séparé leen.
Maa la ko wax.
Fexe nañ ba ñoom ñeent, kenn ku ci nekk ñu écarté la, isolé la, isolé. Mu ñoo fexe ñoom ñu bañante, mënuñu ko, waaye fexe nañ ba isolé leen.
Ba amatuñu benn connexion boo xam ni.
Amatuñu connexion. Bi Abi Bakr Sadiq ñëwee, xam nga bi yonent bi génnee àddina, ñu ne kan moo koy remplacer, automatiquement ña ngay réunion seen Madinatul Munawwara di xool kan moo war a remplacer yonent bi, te woowuñ ci Abu Bakr, woowuñ ci Omar. Abu Bakr moo ne yonent bi: Omar, nañ dem ñu teeree ci waxtaan wa.
Allahu akbar.
Ba ñu polémiqué, ñii ne Abu Bakr moo ko war a remplacer, ñii ne Omar moo ko war a remplacer, ñii ne Ali moo ko war a remplacer, ñii ne Osman moo ko war a remplacer.
Kenn koy samp sa mbër.
Ñu ne yéen ñi ne Abu Bakrin, lan moo tax ngeen ne Abu Bakrin na ko war a remplacer? Waaye ñu ne Abu Bakrin kat mooy ki njëkk a gëm Rasul. Abu Bakrin kat moom la yonent bi tuddee as-Sadiq, ki dëggu. Abu Bakrin kat bi yonent bi di riñaan moom la àndal, moom la doon dégg baatam. Ba muy gàddaay kat moom la àndal dem. Xam nga kon am nañuy preuve yu leer. Waaye Abu Bakrin moo ko war a remplacer waaye.
Ndeysaan.
Am ñu ne déedéet, Omar la. Ñu ne tax ngeen ne Omar la? Ñu ne Omar ibnul Xataab moom la yonent bi bu Yàlla doon yónni beneen yonent, Omar lay doon. Parce que yonent bi moo ko wax.
Waaw waaw.
Yonent bi yan moo ne Omar seytaane bu ko gisee ci mbedd jàdd.
Day daw wallaay.
Yonent bi moo ne bi mu demee aljana na gis na fa kër goo xam ne làmp yay tàkk, nee nañ ko leeru Omar moo koy taal. Ko Omar moo moom kër gi. Waaye Omar mooy ki nga xam ne moo samp lislaam, moo ko taxawal. Keroog ba ñu ragalee. Kon Omar la war a doon. Yéen xam nga lay boobu leer na. Ñii dikk ni déedéet, Ousmane la. Ñu ne lu tax ngeen ne Ousmane la? Ñu ne Ousmane mooy ki mokkal alxuraan nag, alxuraan gi nga xam moom la yónni ci ñun. Xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Al Ousmane moom la yonent bi daan dénk secret yi mu daan wax kenn, Ousmane la ko daan wax. Ousmane la yonent bi gënoon a respecté ci ñëpp. Parce que dañuy yonent bi Ñëw nañ fekk ko, saabi yi ñëw nañ fekk mu tëdd noonu, comme ni nga koy faral di gisee ci gént. Mu tëdd ci wetu ndeyjoor gi, sampul conco bi nii, def nii.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ci gént lu bari da nga koy gis yonent mu tëddee noonu.
Sallallahu.
Léeg-léeg nit sunu sëriñ su baax da nga leen di gisee noonu. Cheikhu Tidiane Chérif il Fatimi, boo koy gis ci mbalaanu wasifa, li ci ëpp noonu lay def.
Day sóonu, day
Day soonu, day soonu. Yonent bi daana tëddee noonu. Aboubacar ñëw nuyoo, yonent bi jógul fi mu toog, mu fay ko. Aboubacar toog, Omar ñëw, mu fay ko, jógul fi mu toog. Ali ñëw, mu fay ko, jógul fi mu toog. Ousmane di tëli ne assalaamu aleykum, yonent bi ni bëri jóg defaraat toogaayam, ni wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ñëpp jaaxle. Ousmane ñëw ba pare, Aboubacar ni ko yaa Rasulullahi, dinañ la laaj nag de. Mu ne lan? Ñu ne ko ñun ñëpp buñ dugg see changé wu position, waaye Ousmane dafa dugg si mel ni kilifa gu mag moo nga ne bëri jóg defaraat sa toogaay. Mu leen ndax ku Yàlla rusul du ngeen ko rus? Ñu ko ah. Mu ne man kat Jibril moo dikk ni ma Yàlla nee na dafa rus Ousmane, ndax Ousmane moom dafa rus Yàlla ba bu nekkee ci néegam moom kese rus naa summeeku di def yaramu neen, ndax rus ni Yàllaa ngi koy gis.
Ndeysaan.
Est-ce que di nga wax ci?
Ah kay.
Rus na ni Yàlla gis gi ko Yàlla gis, tax mu xalaat moom dong ci biir néeg bu lëndëm, mu xalaat ni Yàlla nga koy gis, moo tax mu rusa summi tubayam.
Ndeysaan.
Da koy tëddaale noonu.
Ndeysaan.
Yàlla yëg loolu ni Jibril demal nga ne yonent bi mayit comme Ousmane daf maa rus ba du summi yéreem, mayit rus naa ko.
Ndeysaan.
Mun ne ko Yàlla rus, dama koy rus mayit.
Waaw waaw.
Daal di jóg. Kon kooku valable na. Ñi ne Ali Abi Talib moo ko war a remplacer, ñu lu tax ngeen ne Ali Abi Talib waaye? Ñu ne ah, Aliou nag mooy mbokkam ci deret, xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Te nag Aliou, yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam sëriñ bi.
Waaw.
Loolu tamit neexut a dindi de.
Déedéet.
Ah, te yonent bi moo ko yar. Te Aliou mus ta sujjootal xërëm.
Est-ce que
Maanaam ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm moom des Ali.
Ali.
Mus ta gëm benn yàlla parce que yonent bi moo ko yar à l'âge de 8 ans, donc ala kulli xaal noonu lay demee. Mu ne mus ta jaamu xërëm. Kon ñeent ñëpp dañoo valable. Benn yahut moo leen àtte. Yahut moo dikk ne leen waaw, dama leen di laaj seen diine ji lan moo ci ëpp valeur? Ñu ne ko julli juróom. Mu leen julli googu ndax seen yonent bi mas na koo wuute? Ñu ne ko waaw waaw, bi mu feebaree. Mu ne ba mu ko wuutee kan la wax na ko jiite? Ñu ne ko Aboubacar Sadiq la wax.
Waaw waaw.
Mu ne comme li ëpp valeur ci seen diine bi mu wuutee moom Aboubacar la ko sant mu dirigé ko, kon Aboubacar boobu mooy wane ni moom moo war a jiite.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëpp ne ah, atte boobu wax dëgg Yàlla mënuñu ko wekki. Loolu tax Aboubacar nekk xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Def 2 ans, jóge fa, Omar ñëw, xeex bi commencé. Ci infiltré leen, commencé manigancé, manipuler, manipuler ba éliminer Omar.
Ba rey ko.
Ba rey ko.
Rey bu ñaaw ñaaw te metti.
Wallahi, wallahi.
Rey bu ñaaw te metti, ndeysaan.
Wallahi. Ousmane ñëw, ñu rey ko parce que nee ña rey Omar jàpp nañ leen, Ousmane relâché leen parce que amul preuve, parce que Ousmane amul preuve.
Parce que dañu bëggoon mu jàpp.
Ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo rey Omar, am na ñu soupçonné ñi ñoo rey Omar. Te moom Omar.
Te moom wóoru.
Te moom wóoru ko. Même bu soupçonné, xam nga justice boo fa demee, mën nañoo xam ne yow mi yaa sàcc, mais tant que amuñu preuve duñu la tëj.
Déedéet, kenn du la jàpp.
Xam nga avocat yi, ñoom juge yi, mën nañ xam ne waa ji moom wóor na ma ni xam nañ ñun moo sàcc xaalis bi, mais nag absence de preuve.
Preuve palpable la ñu teg.
Preuve yu palpable moo tax ñu condamné la quand même. Mën nañu soupçonné ñii ñoo ko rey, soupçonné leen bu baax a baax a baax, mais amoo preuve. Moom nag mënul dem ci lu dul preuve.
Waaw waaw.
Sa njort rek doo ci àtte quoi.
Déedéet, déedéet.
Ah, kii daal li ma ko xam naa ne wóor na ma ni moo ko rey, tëjal. Non, quand même, ça ne marche pas comme ça.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag ñu mere ko ca loola ba am ñu dem ba ca loola ñu rey Ousmane. Aliou ñëw yi, xam nga digganteem ak yàgg ngeen ko dégg. Ak ñoom Zeydi nag ñooñu. Xam nga foofu la ñu infiltration bi njëkk a tàmbalee. Ñu fex leen ay secte séparé leen. Tuddee ñii salafiste yi, sunnite yi ñëw, yooyu commencé di juddu après.
Après yonent bi sallallahu
Après yonent bi. Ki njëkk a ñëw taxaw woote ni moo remplacé yonent bi te nekk ab dajjal ci kaw suuf.
Ah, am na.
Waaw.
Ku ñëw woote ni.
Moom mooy remplacé yonent bi, moo remplacé. Xam nga jamono bi nga xam ni puissance bi mu ngi Irak. Puissance islamique ay 600 ans après yonent bi, 6 siècles après yonent bi wala 5 siècles après yonent bi, nga xam ne booba xeex bi bëri woon na foofu entre jullit yi, entre croyants yi, entre musulmans yi. Ci la benn waay bu ñuy wax Xaasib Ibnu Hakim, moom la ñuy wax le prophète voilé. C'est franc-maçon yi dañu ko tuddee benn loge kooku.
Ah, ci seen loge yi.
Loge dafa am loge maçonnique boo xam ni turam kooku lañ ko jox. Xam nga ñu ngi koy wax la loge du prophète Voilée du prophète enchanté, la prophète enchantée, la prophète voilée, la loge du prophète voilé, al muqanna, yéen noonu ñu koy waxee.
Al muxanna.
Ah, mooy borom le masque, parce que daraan sol benn masque, kenn du gis kanam gi.
Daan masqué wu.
Daraan masqué wu. Rey na ay jullit yu jeex ci traité leen ay yéefar. Kon yow Hasim Ibnu Hakim, noonu mooy vrai nom, ñu koy woowee al muqanna, le masque, le masqué.
Parce que
Kooku moo jëkk a woote loolu.
Lii moom moo remplacé yonent Yàlla Muhammad.
Waaw, après mu jóge ñu rey ko, mu jóge fa, loolu continuer. Booba fekk na maçon yi taxaw nañ, yi xuluma daal, parce que manipulation yëpp ñoom la woon ci biir diine yi depuis toujours. Yahuud yi ñu ngi ci seen ginnaaw, bien que am na ay juif yu jullite yu gëm Yàlla noonu la, mais juif yi saay saay sañoo ëpp. Yàlla wax na ne la am na ci yahuud yi ñu bani Israël ñoo xam ne ñu baax lañu, ñu gëm Yàlla lañu, waaye nag lu bari ca ñoom ay kàccoor lañu.
Kàccoor lañu, dëgg la.
Kàccoor yooyu nag moo doon franc-maçon yooyu. Ñu commencé former ay kuréel nag, di xool ci manipuler, parce que seytaane moo nekk derrière di leen utiliser, di leen xool ni ñuy duggee ci biir l'islam, ni ñu koy infiltrer, def leen ay secte, tas leen. Dernière ko mu def ak ñoom ca Bagdad, dernière réunion bi mu tëjee rek dajjaal yooyu.
Ca Bagdad.
Ca Bagdad ci lañ dernière décision bi nga xam ne ci lañ teg plan de travail, projet de travail bi ñu war a liggéey ci àddina bi pour nasaxal diine yépp, pour combattre l'humanité. Plan bi fa la ko Iblis génnee. Plan bi mooy lan? Dañoo toog ñu xalaat na lañ mën a def pour jëli fi diine ak gëm Yàlla ak humanité, civisme, civilisation humaine, ñu yàqu. Iblis ni leen ñaari point ngeen di jëkk a combattre, bu ngeen ko éliminer lépp màpp.
Muy ban ak ban?
Waaw, s'il te plaît, ñu déglu bu baax a baax yi may wax. Iblis ni leen da ngeen fiy jëlee, da ngeen di isolé alxuraan, rey yonent bi. Ñu ne ko yonent bi dee na. Mu ne déedéet, deewul, ñu ngi dund ci xolu jullit yi.
Wallaahi.
Te loolu moo gën a nekk danger. Léegi da ngay jël ñaar yooyu. Pourquoi isolé alxuraan? Mu leen alxuraan mënu leen ko fee jëlee ndax Yàllaa ci intervenir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun.
wa inna lahu la Waaw.
Bu ngeen alxuraan ji, man Yàlla maa koy aar, maa koy protéger. Moo tax gars yi jéem nañ ko soppi ba tey. Gis nañu téere kaamil modifié, dugal yeneen baat, mais toujours gars yi dañ koy génnee. Borom xam-xam yi ñu mokkal alxuraan ci Sénégal, ñi mën alxuraan maîtriser ko.
Seggaat ko.
Seggaat ko, ñu ne lii bokk ci, dindil sànni. Mënoo ci dugal dara. Loo ci wekk araf boo ci dindi ñu la delloo ci.
Ñu posaat ko ci, man maa la ko wax.
Waaw, araf boo ci yokk bu ci bokkul ñun la dindil.
Maa la ko wax.
Kon donc mën naa ni mënatoo ko. Booy bu ñu lakkoon kaamil yëpp fii, xëy na Sénégal Yàlla fi ne fi ñoo xamante ni si mën nañu bindaatal la.
Maa la ko wax, mën nañ ko beqi.
Wallaahi, li fi nekk ci ay daara ci Sénégal, ci diggante Tiwaawan ak Touba ak kër yi diine yi fi nekk.
Wallaahi, dañ koy beqi te duñ ko.
Ay xale yu mokkal alxuraan ak mag ñoo xam, barakallahu alhamdu.
Wallaahi.
Mu leen donc comme alxuraan bu leen ko fi jëlee, da ngeen koy isolé. Ñu ne ko lan mooy isolé alxuraan? Mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi bu ñu jàngati, déglu bu baax ngir Yàlla. Bu ñu fexee waxtaan ci alxuraan ci profondeur yi, bu ñu ko waxtaanee alxuraan, def reste di maanaam di waxtaan ci alxuraan.
Di gëstu.
Di ko gëstu alxuraan ci biiram. Ñu leen bu ñu ko defee ñëpp dinañ mujj gëm alxuraan.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que en réalité question yi am lépp, réponse yi mi ngi ci alxuraan.
Maa la ko wax.
Kon foog ngeen fexe ba ñoom alxuraan buñ ciy wax na nekk loo xam dañ koy teg nii rek ay meuble.
Ñàkkal ko fayda.
Rafetale ko jàkka yi, rafetale ko bibliothèque yi, ku gën a neex baat, ku dàq tajwid, loolu lañ koy doyee, mais point bas. Mais quand daa jël aaya alxuraan def ko débat, mas ngaa gis ci Sénégal ñu jël benn aaya alxuraan def ko débat?
Déedéet.
Aaya bii la ñuy toj, boroom xam-xam yi toog, ñu koy indi ci nature yépp, ci philosophie, ci science, ci astronomie, ci biologie, ci psychologie, ci côté amul.
Amul.
Déedéet, alxuraan li ñu koy doyee partout dans le monde, c'est comme ça.
Amul.
Li ñu koy doyee mooy rafetale ko bibliothèque yi. Il faut que ñu nangu dëgg gi.
Di ko
La vérité, il faut que ñu jullit yi ñu regarder la vérité en face, ni li mu am di rafetale ko bibliothèque yi, rafetale ko jàkka yi, ak ku gën a neex baat, ku dàq concours yi rëy, ñu defar diw jàng alxuraan bi neex, ñu ne macha Allah diw gagné, ñu jox ko médaille, mu dem yoonam, point bas, fa la yem.
Te amaana sax ki gën a neex baat di jàng alxuraan, boo demee sax gëmul ci ñu wax dara lu
Mu gëm ko, mu ñàkk ko gëm, amul benn njëriñ. L'essentiel mooy li alxuraan li ko taxoon a jóg defu ko.
Dëgg la.
Dañ ko def son rek, lañ ko def son musique bu neex. Ñu koy jàng mu neex, oh ñuy daanu, ah neex na, macha Allah. Bon, mais quant à Yàlla li ñu ci bëggoon, message bi, contenu wu alxuraan la Yàlla bëgg ngeen jëfandikoo ko, ngeen waxtaane ko.
Dugg ba ca yokk ga.
Mooy contenu bi li mu ëmb.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mu ne ko da ngeen koy isolé ba nga xam ne loolu du am. Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am?
Naka la ñuy def ba ñoom alxuraan boobu duñ ko def, duñ ci def loolu? Gis nga, c'est maanaam bu leen waxee ni leen li nga def, dañaan ko comment. Moo tax ma ne damaa bëgg pourquoi et comment, parce que mooy tax mu leer. Lu tax ak naka. Lu tax ñu ne ko lan la ñuy def? D'accord nañ léegi ñu fexe isolé alxuraan ba ñoom buñ ko jàng, buñ ko waxtaanee, mais naka la ñuy def ba loolu mën a nekk? Iblis ni leen da ngeen di fexe d'abord ñaar. Ñu ko mu ne ñoom bu ñu nekk ci jàmm te bu ñu juboo nañu noonoo. Mu leen gis nga bu ñu nekkee ci guerre, ay guerre rek tout le temps, jullit yaa ngi guerre. Mu ne ko fu ñuy taleetee alxuraan? Dootuñu ko tal di.
Xam waa Palestine tal tal.
Dootuñu ko tal.
Wallaay, te ñu ngi.
Beneen bi stop, mu ne ko bu ñu noonoowee, boobu gën a am importance que guerre bi. Bu ñu noonoowee bañante ci seen biir ñoom jullit yi, mu ne ah, mu ne ko dootuñu waxtaanee alxuraan, seen noonoo rek la ñuy waxtaanee.
Maa la ko wax.
Fu ñaari jullit dajee, xam nga lu ñuy wax? Yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo topp sunna. Déedéet, yéen topp leen sunna, yéen ay yéefar ngeen. Ku ne tam sa morom dëmm. Kenn ku nekk sa morom baaxoo. Ci loolu la ñu nekk, polémique boobu. Alxuraan dañ koy fàtte, donc dañ ko isolé. Vous voyez, on a isolé le Coran di discuter ci yoo xam ne ay détails la. Maa la gën sëriñ, yéen gëmu leen dara, yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo nekk ci sunna, yéen sikkim bi fii la war a taxaw, noonoo socc ba la nga war a soccoo. Ay détails yoo xam ne tekkiwul dara, du diine. Ca la ñuy yendu, ca la ñuy fanaan. Alxuraan ñu isolé ko, fàtte ko. Ñu ne ko d'accord, boobu leer na, xam nañ ko, mais naka la ñuy def ba ñoom ñu nekk ci jàmm noonoo? Question ñëwaat.
Nekk ci jàmm ba pare noonoo.
Dootuñu nekk ci jàmm ba pare noonoo, naka la ñuy def ba loolu am? Parce que ñoom léegi Iblis wax, ñu ne ko mais naka? Iblis ngeen da ngeen leen di infiltrer. Infiltration bi ngi ñëw kon. Da ngeen leen di infiltrer, dugg ci seen biir. Ñii bokk ca murid ya, ñii bokk ca tijaan ya, ñii bokk ca laayeen ya, ñii bokk ca xaadir ya. Ñooña dañuy bind ay téere. Ka ca murid yi nay bind ay téere di tam dëmmu tijaan ya, ka ca tijaan nay bind téere di tam dëmmu laayeen ya, ka ca laayeen nay bind téere di xas xaadir ya, ka ca xaadir ya nay xas waa Fuuta. Téere yooyu nañ ko bind bàyyi ko foofu, buñ ko génnee ba génération bi ñu bokkal faatu ba ñëpp génn àddina, génération bi ñëw doomu téere yooyu noonu la ñuy def, ñu ne dañ leen di bañ.
Billaahi, billaahi.
Mbañal gu dul dakk mukk.
Billaahi.
Ngir Yàlla, mbañal gu dul dakk mukk. Xamul tax mbañal gu dul dakk mooy da ngeen a bañante ci pas-pas. Bañante wu leen ci leneen, ci pas-pas. Xam nga nit bu ñu noonoo, ñaari jullit bu ñu noonoo ci leneen lu dul pas-pas, mën nañoo retrouver wu.
Dëgg la.
Waaye bu ñu noonoo ci pas-pas, mukk.
du ñu gaaw a gindi Du ñu gaaw a gindi ko ci àddina.
Du ñu déggante mukk.
Mukk.
Parce que yow dama lay xoolee noonu tijaan, yow nga may xoolee noonu murit.
Maa la ko wax.
Du ma wax lu dégg, doo wax lu ma dégg. Kii di ma xoolee loolu noonu xaadir, kii di na kazalika. Loolu la ñuy liggéey ci ay sunnite ak chiite ak salafiste. Moo tax dañuy tegantey bomb. Da ngay gis ku yenu bomb dugg ak moom ci biir jàkka. Jàkka laa wax, waxuma ca mbedd ma, waxuma ca marché ba. Ci biir jàkka ji ñu naan allahu akbar, laa ilaha illallah, fa nga koy dugal mu ne mel ni ñëpp dee, jàkka ji màbb, nga ni laa ilaha illallah. Loolu wuute la. Loolu du wuute.
Déedéet.
Loolu noonoo la.
Non, la dëgg la.
Xen la, xen.
Bañan la, bañante la.
Xen bu rage bu bon. Loolu lañu infiltré, loolu ko mën a indi mooy téere yi indi loola. Ñoom fekkuñu ko boobaak léegi, ëpp na 600 at, ëpp na bët na 1000 at ba ñuy def loolu. Infiltration yooyu ci biir kuréel yëpp, infiltré leen, bind fa ay téere, wàcc fa ànd ak kilifa ya. Ñu ne ko boobu leer na, mën nañ ko def. Léegi yonent bi ngeen ñu rey ko moo ñu jaaxal, bi moom a gën a intéressé. Sëñ bi, Yàlla ñu ko temps bi may de ngir Yàlla, parce que bëgguma mu dagg bi.
Non, bii kay warul dagg, bii kay moom warul dagg, dem ci rek.
Ñu ne ko même bu ñu gars yi mën a dimbali ngir Yàlla ñu bañ ko dagg.
Waaw.
Ba ma eggale fii rek quoi. Ñu ne ko yonent bi ngeen ñu rey ko nag moo ñu gën a jaaxal. Pourquoi yonent bi?
Te moom dee na ba pare.
Moom dee na ba pare, ngeen ñu deewul, mi ngi dund ci xol yi. Pourquoi yonent bi d'abord? Pourquoi yonent bi? Mu leen Iblis ni leen, Iblis ay wax ngir Yàlla. Gis ngeen seen yonent boobu? Ñu ne ko ah. Mu ne tant que ñoom ñu ngi koy màggal. Ñu ne ko ah. Mu ne Yàlla du leen alak de. Iblis ay wax de.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla wax ne wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Nekk googu mu nekk seen biir mooy lan? Mooy mbooloo mi toog naan allahumma salli ala sayyidi, dundal yonent bi ci seen biir, yonent bi mi ngi ci seen biir.
Wallahi.
Da ngay xool jamonoy burd burd.
Mawlaaye
Jaww ji ni nga yëgee jaww ji am benn atmosphère de paix booy sentir. Li may wax, kuy nit sa xol tuuti nekk ci di nga ko yëg. Da ngay yëg ni guddi yooyu jaww ji dafay am benn nooy nooy bu ci nekk. Da ngay respirer benn ngelaw boo xam ne bokkut ak gën a nooy. Sa xol day naat, day dund. Da ngay yëg ni weer bi dafa mel dafa wàcc.
Wallahi.
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan.
Wallahi.
Yonent bi ngi seen biir.
Wallahi.
Yàlla waxal boppam ni du ma leen mbugal de tànk yow yonent bi yaa ngi seen biir. Xam nga damay wax ni man, xam nga man nee naa man aaya boobu moo gën a mat a tiitaroo ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala Li muy rëy rëy rëy, pour man bee ko gën a rëy.
nabi. Dëgg la.
Jaaduwul ci man Yàlla Warul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tant que yaa ngi seen biir. Est-ce que gis nga loolu ni mu grave?
Ok.
Njaga, de tant que yaa ngi ci biir bàkkaarkat yi ak tooñkat yi, nekk nga nekk seen biir tax na du ma leen def dara.